Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ni tey bande boo xam ne mi ngi bokk ci archive yu am solo yi nga xam ne Serigne Abdoulaye Seck xasida di jànkatu xasaayit moo leen ko fas yéene baaxe, ngeen barkeelu ci jëmm ju tedd ji nga xam ne tey moo teewoon fii ci bëccëgu 29 janvier 1991, muy Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Khadim Rasoul, defal ko ngan ci biir këram. Kon loolu nag yaakaar naa ne lu am solo la. Ki leen jëlaloon image yi nag di Serigne Khadim Diagne, ki leen gàddeel archive yi di Serigne Dame Joxaane. Kon mbokk yi, ngeen teewlu rek, ñu teewlu jëmm ju tedd ji ni muy tabbee ci biir kër gi Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Khadim Rasoul, ñëw ngir jëmmi Yàlla ak Serigne Abdoulaye Seck fii ci Jaksaaw de Médina Marène Diamaguène. Kon mi ngi noonu, sëriñ baa ngi nii di teew, ñu barkeelu ci jëmmam ju tedd ji. Noonu nag la sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Khadim Rasoul teewe fii tey ci kër sëriñ Abdoulaye Seck. Kilifa yu mag nag teew ci, ñu ràññee ci sunu baay Ismaïla Mbow, ñu koy ñaanal Yàlla dolli ay leeram te tas ñu ci barkeem. Waaye fekk fii itam sunu wayjur yu baax ya di soxna Ajaratu Dior Sare ak Ajaratu Xadi Sare, ñoom it ñu di leen ñaanal Yàlla yeesal yërmande ci ñoom ci barke Xaadimu Rasul. Kon mbokk yi, ñu teewlu kàddu yi nga xam ne taataan nañ ko fii ci sunu wayjur woow di El Hadj Ismaïla Mbow ak ki sëriñ Baba Guissé mi nga xam ne teewe woon na jotaay bi.
Rakkam moo topp ci moom. Waaw. Modou Seck ñoo bokk ndey. Sama yaay moom Modou Seck ñoo bokk ndey. Waaw.
Ndax yoon wi nga xam ne ci nga ko jaarale, loolu rek la bàyyam bëggan. Ñi fi nekk loolu rek la ñu bëgg. Ah, gannaaw Yàlla yonent bi, sa barke nag ak sa ñaan ñu ngi la koy dénk. Waaw, bëgg nga taxawul nu ko te ñaanal nu ko te jàppale nu ko. Ñu ñaan Yàlla nga yàgg bu baax a baax, ndax sa liggéey gis nañu ko, dégg nañu ko. Liggéey bi fi nga bëgg màgg rek, Yàlla na ko Yàlla yegg, sëñ Tuubaa yeggale.
Muy école ya nekk Bignona, ya nekk Ziguinchor, ak alal yañ ca def, lenn lu ci nekk umpale wuñu. Kon Mbàkke, soo fi ñëwee tey, Ablaye Seck jox ko umpalewul ne alal tegu na ci loxol boromam. Kon ñu ngi ñaan ci darajay borom Tuubaa mi nga xam ne ñëpp moom la yaakaar, am na Yàlla yokk sa fan, yokk sa man, fa nga bëgg a jëmale suñu borom ci wàllu defal ak.
Dañuy jël bu leen xel bàyyi leen borom bu leen xel bu xel borom.
Ngeen déglu tuuti. Waaw, waxtaanu day waxtaanu doon leen rek la ak kenn, ndax ànd boo xam ne ni Yàlla taxul ak yonent bi Sëñ Tuubaa amul solo, ndax li lay xamal ne ànd ak àndub lislaam moom rek am solo. Ñi ànd ngir àdduna seen mbégte weesuwul am alal mbaa puukare, te loolu jëmul fenn, yéegul suba sax waxuma feneen. Waaye nag ànd bi nga xam ne àdduna da cee am wàllam ba mu mat sëkk, àllaaxira am ci wàllam ba mu mat sëkk, boobu ànd moom Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa rek ko mën a maye. Kon nag ànd boobu moom la fi Yàlla feeñal. Ah, feeñal boobu mu ko feeñal nag, Yàlla na ko borom téyel ba yóbbul ko fa ñu yaakaar ñun ñëpp ñu fekk fay foofu suñu jàmm. Ah, te moom li nga xam ne ni Ablaye moom la soxla ko itam, Yàlla may ko fii moo fa te dese seen barke, te Yàlla yokk seen sàmmal ko ak ko yéene pas-pas, ndax ba ko Yàlla boole sama waa kër boobu dañuy am daayira bu dañ fay daje pare di jàng boobu ba tey jii la ko mën a doxal, tey jii la ko mën a téye, tey jii la mën a féetee kóllëre boobu. Ah, loola di dox di dox di dox di dox ba yegsi ci sëriñ bi nga xam ne mooy suñu sëriñ ak suñu sëriñ àllaaxira, dox suñu diggante Rasulullah, dox suñu diggante suñu borom. Ah, ba Yàlla firndeel ko mu waaxu ba fii tey, ah, teg fi jëmmam ngir yéene ak pas-pas ak ware ne kóllëre gi Ablaye ànd na wér na. Su ngeen seetee ne ni ko sëriñ bi mage ak ni nga xam ne ni la ko rawee ci lépp, su nangoo ànd ak moom, kon ànd ak lislaam rek am solo. Ànd ak lislaam dañ na ko ànd ak sa waajur, mën na ko ànd ak sa sëriñ, mën na ko ànd ak ku ne, waaye leneen lu mu nekk lu lii sëriñ du am lii ci sëriñ bi. Kon li nga nekk ba mën a am sëriñ bi, mën a am ñooñ sëriñ bi, Yàlla na ci Yàlla jàppale, Yàlla na ci Yàlla jàppale, te aaral la boppam, téye la boppam, te sàmmal la boppam. Sa yaay loo ko fonkal ak loo ko jàppale rek nga jëme ko kanam, ndax bu fekkoonte ni itam ko dong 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 la fi tooge woon it, lii du ko mën a am. Waaye nag ba nu waxtaanee ak taalibe dong dong laa fekk ci moom, ndax la mu waxoon ne xaw moon sax ne dinaa toog bay jaxasoo ko sant Mbàkke Fall, ndax dara lu ma yaroo ci paa yi. Kon nag foofee mu yaroo mooy ndey Mbàkke, mooy ndey Mbusoobe. Ku am ci yoon wi dara da ngaa tibbee foofa, ku tibbewul foofa moom la am ci yoon wi dara. Ndax borom yoon wi mënut ne jàppee leen ma nii, mënut leen teg leen ma fii, mënut leen nii laa toll. Waaye ka woon nag ne ki ngeen topp nii la toll, ki ngeen jàpp nii la mel, ki ngeen jàpp ku ci bëgg a jariñu fii lay aw, foofa ku fa yaroo, ah, jàppal ne kat desul gannaaw ba tubaarakàlla. Kon nag loolee nga xam ne ca la yaru ba ñëw fi fii ba Yàlla dogal mu am la fi, na la wóor ne moo la ci nàmpal, boo ci nàmpal doo ko mën a. Kon nag loo mën a def nga jàppaale ko te xam ne seen ndoll la ci rek la. Ah, kon nag yéen ñi nga xam ne itam yéen a boole bokk ak Ablaye ak bëgg, na leen leer ne Ablaye li mu am ñun ñëpp a ko bokk am. Ndax li waral ñun ñëpp a ko bokk am mooy li mu fi bàyyi ñun ñëpp am nañu ko. Te loolu dara mënu ko may lu dul bokk yéen ak bokk jublu ak bokk pas-pas. Kon nag ànd bi ngeen ànd ak moom, comme ni nga ko waxee bi fi sëriñ bi toogee, ànd boobu rek mooy li am solo. Koy àndal te àndu leen ci lu mel noonu, seen diggante tàggoo rek ciy mujj. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo mën a jàppale, Yàlla na war a jàppale, war na taxaw ko ba liggéey bi ci saytaane am wàll mukk. Lépp na Yàlla kese, na yonent bi kese, na Sëriñ Tuubaa kese. Loolu rek laa doon wax.
Di la sant itam fa mu dale ba fa mu yem. Ak sama doom yi, sama njaboot yëpp noonu la boo bañoo ci dara, xam nga ne yaatu na, kóllëre bi yaatu na ci diggante ma baayam ci daayira bi yaatu na.
Waaw.
Loolu itam nga di ko doxal xam ba muy Yàlla itam ca kanam itam Yàllaa ko.
Dëgg la moom.
Yàlla na defal lépp tey. Xëccoowuma dara, mel defuñu dara, du nekk taalibe.
Dëgg la moom.
Te xam ne ku ne ci taalibe itam du dara loola.
Déedéet.
Sama bëgg Yàlla na ko sama borom boole ci lu baax. Jàmbar ma dong la wax. Ndax moom waaw.
Sëñ bi day ñun ñii di ànd ak Ablaye, jàpp naa ne daanaka bu amee ku ma ci nekk it, xam naa ne benn lay doon wala ñaar. Rafet naa njort ci ne it amul. Ba tax na kon ni ñuy àndee, am na lu ci bëri umpale wu Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa doon na tax. Fii ñuy ñëwit wutale wuñ ko ak suñuy kër. Ki ñu fiy fekki wutale wuñu ak Ablaye. Te yaakaar naa ne ñoom ñii fi nekk kenn ku ci nekk xam na li may wax, Yàlla dong tax ma di ko wax. Ablaye naam ñi ngi ànd. Ndaw la, ñun ñëpp ko mag. Waaye keroog bi ma koy wax kàddu yooyu yii ma wax, yi may bëgg a wax, Murit mooy ñee ngi taxaw. Nee naa ko xëy na yaa ci gën a néewi at. Xëy na it amuloo loo xamante ne tax nit ñi topp la. Waaye comme Yàlla dogal na tey yaa fi nekk di jàng, nit ñi di la topp, na nga xam ne kon yaa jaboote ñëpp. Da ngay muñ, na nga woyof, te xam ne Sëñ Tuubaa dong nga tax ñu te kenn ku ci nekk ci mbooloo mi wax na ma ci kàddu yu leer ne mbir mi du mbiram Ablaye Seck, mbiram bopp la. Kenn ku ci nekk lam cay def boppam la koy defal. Kon nag nañu xam ne ñun ñëpp dañuy ànd te Sëñ Tuubaa tax, dañuy liggéey te Sëñ Tuubaa tax. Yéen ñi fi nekk nag di suñuy wayjur, ñu ngi ñaan ci kàttanu suñu borom mu yàggal leen suñu kanam. Ñun ñii di ndaw yi fas yéene topp seen gannaaw yi, ñu ngi ñaan seytaane bañ a man ci ñun dara, ba fi bëgg a àgg ci yoon Sëñ Tuubaa ñu àgg. Sant nañu leen, gërëm nañu leen.
Loolu ñëpp laa mën a
Lu am solo la.
Fan wu gudd rek ci seen
Ndax sëriñ bi fu xasidaam yi yegg rek, ñi koy nettalee ko fa yóbbu. Bu ko kenn nettaliwutam, kenn du xam kuy sëriñ bi, kenn du xam lu mu bind. Moo tax ñi koy nettali am na lu ñuy jiitoo nit ñi te duñ leen ko jote ba àllaaxira. Loolu nag ci sëñ Mbàkke Madina laa ko dégg, muy keroog ba Seex Lo wàccee liggéey. Te Seex Lo moom it toogal naa ko ca daabal lu 10 at ak nangam, ba muy jàng ci biir Bawol gii, daabal ji ma koy toog. Ndax boobu sama wëllëre ba yegg ci lool. Bisu dibéer la ko Yàlla moom fii ci hôpital la Dantec, waxtu timis fanaan ak moom Touba. Fanaan ko fa ca barabu Sëriñ Moussa Mbàkke ba asamaan set ba ñu koy denc. Kenn ku wuute njaboot, ku njabootu Sëñ Tuubaa, ku fekk ku nekk Tuubaa ku wuute amul. Ca la sëñ Mbàkke Madina waxe kàddu yooyu, daal di wax ne ñi nga xam ne day ñoo jël liggéey ba xasida yi sëriñ bi di ko nettali ba mu dem fu nekk, jàpp leen lu sëriñ bi am ci xasida yi daañu ko jàpp. Ndax ab liggéey ku ko liggéey ñu denc ko kenn du ko xam, waaye ku ko génne ba ñu mën koo xam, fu borom liggéey bi yegg nga yegg. Loolu de sëñ Mbàkke Madina ko wax daal di wax la Seex Lo bi ca loolu la nekkoon. Kon nag loolu ma doon ne leen ko yéen ñi nga xam ne ci loolu ngeen nekk, ba ngeen xam ne ci loolu lu wóor la. Ndax bu sëriñ bi bindal di tëj ci daal rek, kenn du xam lu mu bind, kenn du xam lu mu bind. Waaye nag ñi ko Yàlla booleel ba lu mu bind, lu ca waay man lu ne di ko génne di ko dugal ci noppi ña nga xam ne bëggan nañu te xamuñu mbaa bëggan nañu te mënuñu, na leen woon ne ñooñ koy def loole ak sëñ bi def bay jooy, ni ko sëñ Mbàkke Madina waxee, lu sëñ bi am daañu ko am. Kon loolu ku ca bokk rek sant Yàlla, te loolu sëñ Mbàkke Madina moo ko seede Seex Lo. Ah, kon nag yéen ñi nekk ci loole itam, loolu yi Yàlla na leen taxaw, Yàlla na leen jàppale. Moo fu ngeen ci bëgg a yegg rek, Yàlla may leen kàttan ba ngeen mën koo weesu. Barke Borom Tuubaa. Ah, ñi leen di déglu it te di ci def seen alal te di ko ñorloo it, na leen wóor ne yéen it fu ngeen yegg ñooñu yegg fa. Moo tax ngeen xam ne yërmande Yàlla yemul fenn. Ginnaaw ñi nekk bu sëñ bi yegg ñu yegg fa, ñiy jóg ngir loola ak di ko bànneex ak di joxe, ñoom it fu ñooñu yegg ñu yegg, kon ñëpp nooy ànd ci sëriñ bi. Kon ñorloo gi ak warloo gi rek am solo. Yàlla nañ ci boole dugg ñun ñëpp ci barkeb sëriñ bi. Waaw, baax na kon nag moom maa ngi yàgg la. Waaw, ngan gi moom gàtt na, waaye nag moom moo ko ata yem rek, ndax fi mu ne lii mu fi def bu doon atit du fi def lu ko ëpp. Ñoom seen jàng seen saa rek. Ah, ku xam nu mu mel, loo ci amee war a sant.
Kenn des ci àdduna.
Waaw, ndax
dundub suñu borom bi kay maanaam du ci mel moom.
Waaw.
Lu mel ni ñoom taxul.
Mu nga noonu.
Moom kon nag am naa ne mosu ci mel rek la tàmbalee ci li yem daal.
rek Waaw. Kon nag ñu sant Yàlla bu baax. Te xam ne bàyyi na fi loo xam ne nii dal nam xel. Waaw, te da ko fe ba da ko yóbbaale.
Te rek may maa ngi leen di gën a dénkaat sama bopp. Ñi may àndal ñun ñëpp rek. Ñu ci gis toujours rek ñu gën koo feddliwaat. Ndaxte kenn moom mënul dara. Li lépp yéen ñi rek la. Waaw, lépp yéen ñi la. Waaw, ñoom dong ñoo ma jàppale bu ma egsi fii. Waaw, suñu baax ñoom ñi, murid mi nga xam ne moo yor wàllum njàng mi, moo nekk Ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk benn lal bu ñuy fanaan. Xaadim mi bay aw ñoom ñi ñëpp daal bàyyiwuñ kenn daal. Loolu xam naa ne moom amu ci dara du ku may gis di la jéem a mu ne Jaañ nii laa mel. Ñëpp lu fu ma egg yéen ñii la.
Baax na kon dañu def noonu. Ok, aw, ok, aw, ok. Jaañ, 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 Jaañ.
C'est le caméraman Matar Seck, ñu ngi lay sant di la gërëm. Monsieur le caméraman, monsieur le caméraman, Serigne Mouhamadou Makhtar.
Mbaa gis man duma génn.
Fii kay laa war a
Dëgg bi am na maanaam. Xam naa. Maaleykum salaam.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.